Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Mucc ci njabar bokk yombut de. Am na ci nit ñi ñoo xam ne lépp lépp suñ la jubee di nuyu rek ñay gis na gis am na seen loxo lu ñuy wokk, am lu ñuy bës ak ndomb ko ñuy seere waat wala nangam, ay jabar lañ. Am ñoo xam ne bu ñu la jub danañ la mépp kabar lay nangam yoon, dañ leen ko digal. Nga xam ne saa bu ñuy xëy di wuti dara dañ la wax ne la boo jubee nit ki ngir bëgg loo ko wax mu nangu, nanga ko mépp jàng nangam yi nangam yoon, kabar xibla yi. Rawatina ñi nga xam dañoo jiite ay mbooloo, Yàlla leen di musal, waaye boroom kër yi doon ay jàmbaar nga xam ne yemuñ ci benn soxna. Président nag moom warmaal naa ko lool nag. Ñooñu it fi mu ne ci ay jafe-jafe la ñu nekk léeg-léeg, donte nit ñi li ñuy def fil xaqiiqa day mel ne jubluwuñ ci lu bon, waaye mën naa jur lu bon, ndax kenn koy day jëf ay jëfam ngir bëgg gën a xejj. Mën naa am nag ñenn ñi nga xam dañoo bëgg a des di muwahhidiin, yooyu lañ xalaat ba tax ñu bëgg a yem foofu xëy na. Kon njabar xaqiiqa la boo xam ne dafa am di jeexital it nag, loolu mooy li wér, day jeexital ci lore, jeexit yépp ay lor la nag, di rey, di làggal, di yàqum xel, di dëddale ay nit, di xiir nit ci loo xam ne bëgg ko woon. Loolu moom ci wàqee la lu ñu xam. Ay xeet yu bari nag la, ay xeet yi njabar yu bari ñoo am. Démb njabar ci bu jëkkoon ci ëpp ay jaamukati biddiw lañ doon doon. Ñoom dañoo gëm ne biddiw yi dañoo am ay jagoo, am na noo leen di jaamoo rek ñu gërëm la, bu ñu la gërëmee loo bëgg ñu defal la. Nga xam ne seen liggéey bépp mooy jaamu ay biddiw. Ñi ñuy tudde ay kildaaniyun ak ahlu babil ci Iraq, njabar gu mel noonu lañ doon jëfandikoo. Nga xam ne ñoom biddiw yi kenn ku dem na ci boo ci jàpp di ko jaamu, di joxe ay sarax, di yor ay couleur ngir gërëm loo leen. Ñooñu dañoo gëm ne mbooleem yi xew ci àdduna ci loxoy biddiw yooyu la nekk. Ba tax ñu leen di jaamu, lépp lu ñuy def di sàkku ngërëmul yooya, loolu xeetu njabar la. Njabar yooyu nag dana feeñ ci ay anam, bokk na ci li ñuy tudde talsam. Talsam jaaykati ndox yi xam nañ ko. Ay tur yu ñuy bind ci yenn objet yi day am relation ak yenn fëlëg yoo xam ne ñoom lañ ci irda wax ne boo ko defee nii, rabbe ko nii, sol ci ay yii nii, boo noppee foo ko jëmale rek mu faj sa aajo. Talsam am na ñoo xam ne xam nañ ko lool te jekk ko. Nga xam ne dañuy wax ne la boo jëlee ab ngaaxu géej bind ci nangam ak nangam, sol ko ci nangam ak nangam, day am jeexit sàng. Bu ngeen demee ci maqaamaatul xariir yi, ay pexe rek da ciy rax lu bari. Maqaama boobu bu abisee di nettali biñ demee ci géej gi te naroon a lab wàcc fenn, gis fa buur bu jaaxle lool ndax soxnaam daa toll ci mat, ñu jaaxle ca. Abo Seydin ñëw te dañoo wax ne doju géej, loolu ci liñ doon wax léegi ci biir tomb bi mooy diggante tibu champ bi ak njabar, relation bi ñu am. Day am yoo xam ne jëmmi jumtuwaay bi ci la xaase bi nekk, Yàlla def ko ci, mais jabarka bi da ko jël exploité ko, rax ci yu ci bokkut. Nga xam ne dafa jël xeer wa daf ci bari tifli ci téeméeri tifli, wax yu rab yu bare bari ne nañ ko takkal soxna si, biñ ko kiyee rek mu daal di am doom. Te fekk loola jëmmi xeer yi moo ko am, lam ci rax lépp doonu ci dara. Yooyu it am na ci li tax tibbu champ bi jaxasoo ko njabar, Am na yoo xam ne nii gàncax ga la njariñ la nekk, loolu Yàllaa ko ci def moom, loolu du njabar dara, waaye duñ la ko jox mu beru. Dañ lay wax ne faaw maanaam xaatim sàngam, faaw ñu def ko nangam, faaw ñu jàng yaa nangam nangam yoon mu door a mën a jeexital. Wala boog da nga koy booleeg mbubu mel nangam, def ko ci barab sàngam mu am fa nangami nangam. Kon istiaana ci ay kawaakib ci xeeti njabar yàgg la fi am. Ñoom ñooy jëfandikoo talaasim ngir irda yenn aflaag yi. Am yoo xam ne nag doxuk biddiw yi ci la ñuy xool. Bu ab xew-xew amee ñu lënkale ko waxtu yu mu xewee, biddiw yi fenkoon lan la dajeel, ñu ne waxtu nangam la, lu ci feeñ naaxis lay doon wala saïd lay doon. Léeg-léeg am yu ñuy këlkin yoo xam ne foofu rek lay dellu, di boole ay tur di xool ba xam turabiya laak hawaiya laak naari yaak yooyu ñuy faral di wax. Loolu lépp ci xeet yooyu lay dugg ci biir ñiy istiaana ci kawaakib yi ngir faj seeni aajo, ci lay dugg. Ak yu demee noonu. Yenn yi nag ilmul xuruuf lay doon, ay xaraf. Xaraf yi abajada hawasa yi jël, am na yuñ ciy liggéey yoo xam ne ngay jékki-jékki ne la sam harusin, benn baat boo xam ne day wecci nangami téeméeri junni yoon yaa latif. Wax ne xaraf yi ñoo am doole jooju, boo ko composé yenn composé yi maanaam yi day fulu, nga xam ne kuñ ne la woon toogal tudd Yàlla yaa Rahman wala yaa latif nangami yoon, boo waxee araf wu ñu composé benn yoon mu doon nangami junni yoon. Loolu ci pexe yi la bokk, mbokk yi. Am na ñu koy jëfandikoo te ci xeet yi ñu wax le bokk, ilmul xarf lañ koy wax. Dañ koy wutal ay lim, di ko booleeg ay tur, di laaj ay barab ak yenn jamono. Moo tax yu bari ci yooyu li cëpp dañ koy lënkaleeg barab. Da ngay dem ba ci sele bi yoon xaaju guddi, nga sol lu xonq, maa nga def yaramu nen. Yu bari la ñuy boole ngir mu mën a sot. Faaw da nga dem ba bàyyi ba xaaju guddi nga taxaw ci sele bi yoon, bu la kenn gisit te doo sol dara, nga sangoo ko. Boo noppee des wa nga dem barab sàngam nga def ko nag. Yu mel noonu it bokk na ci xeeti njabar yi tasaaroo tey suñ biir société am na fi. Waaye yi ci gën a tasaaroo fi mu ne nii nag mooy ñi nga xam ne yastainuuna bil arwaax al ardiya, mooy ñi nga xam ne jinne yi lañuy jëflanteel, jinne yi lañuy jëflanteel, di leen neexal, di leen jaamu ngir ñu fajal leen seeni soxla. Te loolu bala ma jàll dinaa ci nettali lu mu mës a dégg, wax ne genn kilifa goo xam ne Njaambur la dëkkoon, daan faj ay dof. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi jébbalu ci moom, daa siiwoon loolu ci loolu. Nee na sëriñ bi laaj ko nu muy faj ay dof, mu ne moom jinne yi lay jëflanteel, da ci am ñu jaxasool, kuñ ko andil day wër ba xam jinne yi, wëral ko ba xam ki ko jàpp. Wax yu bari ci yooyu jinne yi ñooy tooñ nit ñi den lor. Nee na suñ ko waxee mu sàkku ci moom mu bàyyi, bu lànkee mu wax jinne yi ñu dumal ko ko ba mu bàyyi. Sëriñ bi ne ko loolu isti'aanatun bi ghayrillahi la, bàyyi ci la ko teree loolu, ndax yaa ngi dimbandikul Yàlla, ndax jinne yooyu ngay sàkku ñu dumal la seen moroomi jinne yi du nekk bi dooni muqaabil. Ñoom ñooy jekki-jekki ne la nañ wut soow yóbbu ko barab sàngam tuur ko fa, wala ñu ne nañ rey, nañ wut ginaar gu xonq rendi deret dañuy dëkk nu barab sàngam wala yooyu. Moo tax damay faral di wax mbokk yu bari ne leen sarax bi lislaam di santaane amut couleur, amut jins, amut adat. Waaw, sarax buñ la tënkal ci couleur wala ñu tënkal la ko ci adat wala jins, xamal ne moom Yàlla génn na ci. Leneen nañ ci am na leen luñ bëgg a irdaalul Yàlla. Wutal juróom-ñaari doomi guro yu weex, Léeg-léeg ñun la jox ko imaam. Waaw, kaw minbar bii, minbar bii. Nit ma sa fay ñëw àjjuma ñuy xutba, mu dikk taxaw di ma jox ak mbuus, di ma tàllal mbuus. Nga xam ne am na ñoo xam dañ leen xaw a dofloo sax, ndax dañ leen di sant loo xam ne mënta nekk daan. Nit yi sëlmal naa fii, nit ñëw jox ma mbuus, ma xool mu ay guro yu weex tàll yépp, doomi guro la ci boole. Ma joxoñ ko genn ci ne ko jox ko sëñ be, ndax li ma bëgg a yàq rek mooy lañ ko gëm la woon ne ko teg ko ci loxol imaam, soob Yàlla teg ci loxol imaam. Du am couleur sarax, sarax ngir Yàlla amul couleur, kon amul jins. Léegi nag ci ñi jëflanteeg arwaax ardiya yi, ñooñu ñooy imla nit ñi yooyu ne la soxla si ngir mu faju nañ ma defal nangam ak nangam. Man ba may ne ci daara ja, dendoon nañoo kër goo xam ne léeg-léeg soxna si ak soxnaam fa nekk, day woo dongo yi di leen renduloo ginaar, waaye ci biir ay ab ruq bu mu def ay kuur ak ay xotti biteel yooyu ñoo fay ne ci ab ruq boo xam ne gone du fa dem. Fa ngay dem ren dafa ginaar gi dara ja tuuru fi. Bu ko toggee ba noppi, dañuy woo dongo yi ni kaay leen lekk, waaye dimbali leen ma bu leen yee yax yi. Loolu wax nañ ba tey, dimbali leen ma bu leen yee yax, parce que yax ñamu jinne la, xamu leen ci loolu. Waaye jinne yi ñax day yax la ñuy lekk. Moo tax ci fiq dañ lay tere nga faj aajo romb ab yax nga jël di ci faj aajo, di ci istibra, ndax jinne yi dañ koy jëfandikoo ñoom. Loolu moom mas na maa dëkk ci barab lu mel noonu di fa am. Kon arwaax yi ne ci suuf di ay seytaane, fi mu ne nii mooy njabar yi ëpp nit ñi di ko dimbali ko. Moo tax nga dégg ñu naan la sarax bi ñu ma digal nangam la. Xew-xew yu yàggut yi dégg ngeen rek ku ne ay gileem ak looy wax nañ ko fi. Liñ ma sant mooy nañ saraxe nangam, bu ñu ko defee ndam li dañ ko jël. Yu mel noonu yëpp mandarga yi ñuy jaamu ay arwaax shirira lañ. Ñoom ñooy dicté nit ñi xeet yu mel noonu. Waaye sarax ngir Yàlla moom loo man la, lu am njariñ, gis ku ko aajow nga jox. Yii saa bu ci benn génnee ñu tënk la fenn rek, xam naa ne am na leen lu ñu jublu. Aha. Bi ci des it ci xeetu njabar yi mooy li ñuy tuddee sha'waza, nga xam ne moom ay pexe la. Ñeengokat yeeg lijjantikat yi yëpp ci lay dugg moom. Nga xam ne moom sab gis la ñuy fexe ba jekku ko, ba wëlbati sam xel, daf ci sa kanam lu bokkut ak gis. Amoon na fi ay jamono ñoo xam ne dañ lay wax ne dañuy taxaw nii ne la dañuy taxaw di am lu ñuy jàng ba seen benn tànk gàtt lool sur bi ci des. Tuubaa, Sëriñ Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla fayal. Amoon na jamono màggal yi yooyu moo fi daan fees del, bàyyi njaaxuma, bàyyi ginaar ak ñooñu ma lay wax noonu, nga xam ne ku mosaan am ay njulli ñoom ngay woo. Ñu dikkee léegi dañuy jékki-jékki ne la mel ne dañuy yor ab lañset dagg seen làmmiñ, nga xam day mel ne da ngaa jàkkaarloo ñu dagg ko teg ko ci palaat di wër ñuy xool. Yow li ngay gis loolu lay nuru, te lépp ay pexe la. Mu jékki-jékki di mocc, di mocc ba mu yàgg benn tànk bi day mel day gàtt tukuc sutante bi ci des, ba mu yàgg moccaat mu dellu fa mu newoon. Fekk yooyu xeeti lëntal lu ñu def sam xel la ba wan la lu bokkut ak li nekk. Yooyu la ñenn ñi gis jàpp ne njabar amul xaq la. Loolu it xeet yi am ci la bokk. Fa ida xibaaluhum wa isiyuhum yuxayyalu ilayhi min sixrihim annaha tasaa. Loolu mooy njabaruk ña doon jëflante yonent Yàlla Muusaa, façon yooyu la woon. Ay yëf lañ yor, mu mel ne jaan juy dox, boo gisee ragal. Yeneen xeetu njabar gi nag mooy yi ñuy fas ci ay wëñ gu weex, gu xonq, gu ñuul, nangam nangam, nga boole ko juróom-ñaari pas-pas, xas bu nga jàng ca nangam nangam yoon. Boo noppee yey guro yàbbe ci kii ko ci, takkal ko ko nangami fan. Ndeysaan, léeg-léeg daje waa joo xam ne lañ ko takkal. Ndax dama faral di wax bu jàmm day am, Gëm Yàlla dana dëgër, dana yomb. Bu jàmm day am rek, wére diwoo ñàkk ko dara xewul, moom ab jullit la yomb na. Fii ak jullit dëgg-dëgg di feeña mooy bu wére di amee. Ndax daa am ñoo xam ne daa bokk ci seeni falsafa, loo def ba wér rek baax na, fexeel ba wér mën a jaamu Yàlla. Ak njabar bu la fajee jox la jàngoro ju dul wérati, joo xam ne dootul wér, mooy day gëm ne moom nga war di jaamu ko. Lépp lu mu la tere da nga ko ba, bu la nee jàkka ji bu fa jaar du fa jaar, bu la nee Alxuraan na nga ko baax da nga koy baax. Loolu nag mënta faj lu am solo. Moo tax yooyu moom la Alxuraan di wax: wa min sharri naffaathaati fil uqad. Waaw, ñi nga xam ne ñoom dañuy wal. Suñu Borom moo xam, suñu Borom moo xam njabarkat yi wal ak yooyu yi ëpp. Gis nga Alxuraan bu li melal ay jigéen la mel, naffaathaati fil uqad. Kon jabarkat yu jigéen ñi tasaaroo ci réew mi bu leen jaaxal, du lu bees de. Ay jigéen ñi njabar du lu bees ci àdduna. Njabar ci boppam dafa mel ni moom tudd gi ñoo ànd bu yàgg la xew, day gën di màgg. Waaye gis nga ni mu baree ci biir jigéen ñi, buñ jàpp mu ko ne fii la wala lu bees la, lu yàgg la. Moo tax Alxuraan ñooñu ba mu leen tudd ay jigéen la melal ne ñoom ñooy jëfandikoo yu mel noonu. Te lii firndeel ak wéram, xam nañ xisab Labiid ak Yonent alayhi salaatu salaam, lam ko defoon, daf ko ci fukki pas-pas ak benn ba suuratu Falaq ak Naas ñëw wàcc. Aaya buñ jàng ab pas-pas fecc ko, ba aaya matee mu daal di sawaraat. Loolu lu sax ci téere yi la. Kon ay façon njabar am na. Boo dëkkee suñ biir fii nag nga fekk fi yeneen ñoo xam ne dañuy jàng ay tenq, sa loxo la ñuy tàllal di la wax. Ñenn ñi tëni la ñuy yor di la ci wax. Yooyu yëpp ñu koy def, ay jinne ñooy ëpp la ñuy jëflanteel. Am ci ñoo xam ne dangay ñëw wax la seen soxla, ñu demal bu suba, buñ tëddee nelaw gént boo yow ñun la nangam la, fekk ñi ngi jëflante jinne yi. Ñooñu noonu am na ñam yoo xam ne sëñuñ koo lekk, am na waxtu woo xam ne sëñu leen a fekk ci biti, am na xeeti couleur yoo xam ne sëñuñ ko sol. Ndax lan? Irda seen kilifa yooyu nga xam ne ñooy tax ñu mën a def seen liggéey. Moo tax ñooñu ay dund spécial la ñuy dund toujours. Boo ko seetloo duñ bokk ak nit ñi ni ñuy dunde, ndax ñiy jëflanteel ñoo soxla ci ñoom lool. Yooyu nag bu ci nekk boo xoolee sun réew mi da nga yëg ne bari na ay façon yu ci am yoo xam ne ñu ngi koy dund di dajeek nit ñi. Li gën a doy waay mooy ni ko nit ñi nangoo, nga xam ne fi ne tey médecine moderne bi ñee ñoo leen ëpp client. Jabarkat yi ñu ëpp client mooy waa médecine moderne. Xëy na seeraayu faj mi ak compliqué gi ak yàggaay gi, te ñee ñoom joni joni la ñuy def. Nee nañ saa buñ juboo daal ma faj mi di mu jeex. Xëy na loolu bokk na ci li tax ñoom ñu bari client bi des it loo indi, ndax ñoom ñàkk la ñu bañ. Saa boo xasee dugg seen biir dañ la laaj lu rëy, soo ko mënut la nga mën lañ laaj, waaye faaw jël ci yow dara moom. Moom daal bu fi jógee te joxe woo dara. Xëy na loolu it mën na tax bokk ci nit ñi néew doole. Kon dimbale nit ñi bokk na ci it fexe yombal faj ñi, ndax dana tax ñu mën a faju fi ñu war a fajoo. Waaye njabarkat yi ñu ëpp ci ñuy faj nit ñi, te liñ leen di faj buñ ci wéree it dañ leen jox jeneen jàngoro joo xam ne moo yées jàngoro yi, te muy jàngoro yi weddi Yàlla, ñàkk ko gëmati. Loolu moom lu ñu seetlu la. Xeeti jabar yooyu nag mbokk yi, ay jeexit yu bari la indi ci société bi. Jeexit yu bari bari na yoo xam ne ku xool gis ko, ku lambu daj ko. Jeexit ci wàllu diine ya ci jiitu mooy xam na ne njabar kufru la. Njabar kufru la. Loolu moo waral Ci masab bi ñuy wax ne kuñ jàpp ngay njabar dañ la war rey. Kon bàkkaar yi gën a bon wala musiba yées ci nit muy musibam al kufru ba'da al iman. Kon ci wàllu diine, njabar bokk na ci li muy yàq pas-pas yi nit ñi lay yàq, duñ gëmati Yàlla. Ci fi ne loolu bu ngeen amee seetlu fi ne da ngeen yëg ne mbooleem lii xew ci àdduna, nit ñi gëm ne Yàlla rek koy def ñu néew lañ. Nit ñi gëm ne nii lii xew nii Yàlla rek a ñu néew lañ. Wolof yi li ñuy wax fii, suuf bu sulaatee dañ ko jar, loolu la ñuy wax. Jigéen ñi ku ci sëy si dañ lay wax ne la jógal ci sa bopp. Waaw, ak neen yorutug na bay xu mën a baat yi ñu ràbb yu bari, nga xam ne yow boo ñëwee rek da ngay daal di jógtoo, su ma newut ci dara ñu jële ma fi. Daal koy teel a gëm ci sa bopp, ñu daal lay wutal am maaman bu ne ci sa wet boo xam ne looy duggati moo la ciy dugal. Boo doon sa cummikaay kay ni ko am Xasan wax, wutal la cummikaay boo xam ne fa ngay dellu tukki sax bala nga ko def da nga dem ci moom. Liggéeykat yi, jaaykat yi, léeg-léeg nga gis oto boo xam ne la ngay gis fekk ci kanam oto ba doo xam lu mu doon, loolu lañ cey def. Ak béjjën bu ñu soxlu bari, ñawee ko sagar wu xonq, def ci ay petaaw, ne la cat leen na jëm suuf. Léeg-léeg nga dem ci barab bi, booy dugg ci néeg yi, boo yeexee doo ñemee dugg, boo téenee doo jàll. Nga xam ne dañu jàpp ne yooyu noonu nit ñi mënuñu dund sans yooyu. Léeg-léeg ñu àgg ci sax gëm loolu ne la boo xawma lanut ñu ne la nangam, waaye ne nit ñi daal moom yii moom danga koy mën a fonk dund, mënoo ko fonk ñu effacé la. Ku bëriwul ñu bëri daanu ci sa kaw, yooyu la ñuy gëmloo. Waaw, di takk yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Loolu moo jurit boo doxee fii fekk waaju lal yoo xam ne lépp li muy jaay sobel te bis set mu jar leen, te ay jullit dong koy jënd. Ñii dari bukki lañ yor, ñii ay petaaw lañ yor, ñii këlli bunaat lañu yor. Su ko defee yooyu la ñuy wax ne bu ko defee yow nga mën am li nga bëgg. Kon am na jeexit ju rëy jum am ci wàllu nit ñi gëmatuñ Yàlla ne mooy melal nit ñi mel. Saabu nit amee cër, misaal soxna su amee cër borom këram, ñu ne ko say foo jaar, ku la fasal. Kon pour ñoom du neen. Kër sëñ ba ku fa xejj ñu ne waaji fu mu jaar. Am na sëriñ bu muy wax boo koy keel ci suuf, bu kilifa gi àdduna gi ku ko jegee ñu ne fu mu jaar. Tax nit ñi gëm loolu ba it saa bu ñuy wut dara mu am na faaw ñu wut fu ñu làqu. Jabarkat yi xam loolu it, boo dikkee ñu dóor la lu rëy, gëm loola, limal la nag ñu bari ne la fii jaar nañ fi, diw sàngam maa tax moom nangam, diw sàngam maa tax moom nangam. Bu ko defee nga gëm ne kon yëf yi nekkee du noonu. Kon ci wàllu pas-pas moom mën nañoo wax ne njabar gi lim yàq ci réew mi kenn xamul toll. Nit ñi nag buñ gëmoon ne qul lan yusiibanaa illaa maa kataballahu lanaa, dañuy noppalu. Kenn ku ne sañ ngaa sabablu, waaye Yàlla noppi na ci yëpp. Lu mu programme bu yàgg la, lu war a agsi ci yow day agsi. Kenn mënta lekk wërsëgu kenn, kenn mënta toog palaasu kenn. Waaye jabar gu metti gi tax na nit ñi gëm na yooyu nekkul. Dañaa la diw am na nangam nangam, waaye fonkoon yii moo tax mu àgg ca. Amoon ay cummikaayam yoo xam ne ñoo ko daan defal lu ne balaa dugg balaa génn. Gis ngeen ko léegi ci sun sport yi sax daa bokk ci programme bi, xaalis bu ñuy génne pour ay xarfa fuufa nga xam ne mu tootuñ ko. Seen waa joo xam ne ci buntu kaay lay nekk di gas suuf. Yëpp yëpp noonu la mel léegi. Kon bu dee ci wàllu pas-pas jeexit ju rëy la am. Bi ci des it ñu bàyyi xel ne Ibrahima salaam noonu nag ku dem ci arraaf wala kaahin mu wax la dara nga gëm ko, weddi nga la Yàlla wàcce woon ci man. Kon yu addi ilal kufru. Am fu mu waxee ne ab diir sàngam boo jaamu boo ñaanee Yàlla du nangu ñaan, ndax dem gi nga dem ci ab njabarkat mu wax la dara nga jàpp.
Kon am na lor ci diine, mooy tax na gëm yi yoxam, te gëm gu yoxam nag mooy ndey bon bon yi. Gëm bu xasee yoxam nit ki, ngelaw aw xob la woo xam ne cal mer lu ñëw yóbbu. Saa bu gëm Yàlla woyofee, boo wéradee mbaa nga ñàkk mbaa nga toll ci ay xat-xat, fu ne mën la fa dugal, fu ne dañ la fa mën a dugal. Kon loolu moo tax loram ji gën a rëy moom jabar mooy xañ gi muy xañ nit ñi seen pas-pasu diine bu dëgër. Te loolu ñëpp gis nañ ko. Bari na ñoo xam ne tey lu diine santaane di lu baax de, dañ leen koy tere. Xamoon ngeen ne am na nit ñoo xam ne du ñu sangoo saabu. Fii am na ay nit ñoo xam ne du ñu sangoo saabu ak ñu du sangu, sëñ Baara ak ñu du sangu, te dañu ko digal de, tàngooru metti weeg ci yëpp, waaye duñu sangoo saabu, duñu sangu nee wala. Te yooyu leen digtal la, dañ lay wax ne la boo bëggee nangam nangam, parce que ñi ngay jëflanteel ñoo bëgg ci yow lool. Maanaam jinne yi bon yi, faaw buñ la day jariñi taqale ak lu bon. Ñii dañ lay moyloo Yàlla, faaw ngay naan sàngara, ñii faaw ngay njaaloo, ñii faaw ngay def yu bon yooyu, ñii dañ lay daggaloo ab cër doo la jox li nga bëgg, ñii dañ lay reyloo bakkan doo la def li nga bëgg, ñii dañ lay def loo xam ne da ngay dem barab bu sell lu mel ne jàkka. Waa xam nga sëñ bi mihrab, nit ñëw toog fa di nefere, sëñ bi du mbon dong, loolu mbon wa ziyaada. Waaw, te yooyu ñooñu ñoo koy dicté nit ñi, di la def loo yoo xam ne boo noppee yow daanaka rey rek moo jaadu ci yow. Te am na ñoo xam ne fi mu ne nii ci yooyu dong la ñuy dund, loo mën a wax gëmuñ ko, loo mën a wax ci àdduna gëmuñ ko. Saa bu leen ko ne jàkka yi bu fa demati dootuñ fi jaar. Am ci ñoo xam ne sax dañ lay wax ne la julli moom mën nga julli, waaye nag bul julli ci waxtu, faaw da ngeen di waxtu jeex, maanaam faaw nga gërëm loo seytaane dooram li nga bëgg. Loolu mooy li gën a bon, jeexit ji yées ci jeexit njabar, da lay wedd loo Yàlla, yàq sa diine, yàq sa pas-pas. Wa maa yu'allimaani min ahad hattaa yaquulaa innamaa nahnu fitna falaa takfur, jooju Alxuraan waxoon. Loolu lu ñu xam la ci jeexit bi nga xam ne njabar am na ko. Am na jeexit ci tàggale ay nit. Xam nañ ci société bi nit ñoo xam ne ñu àndoon lañ, njabar moo leen tàggale. Gis nit koo xam day ànd ak nit di xaritam guddeeg bëccëg ñuy jaxasoo bokk liggéey, xëy mel na xaj ak muus. Gis nit koo xam ne soxnaam lay àndal, xëy na dem na ca daara ja am élève bu mu fa dajeel ñu bokkoon di jàng, gis ne seeni jikko ba xam mu takk ko, mbokk yi ne ko doog fi takk, mu dëgër bopp ne leen man diine la jàng, diine terewu ko, yéen a ko bëgg garaawal. Ñu ne ko xaaral da nga xam ne ñoo la juróom bëccëg nar a kàmb, dem njabar ko, ñu tàggale ko ba nga xam ne boo ko dee séen te ngay jàpp ne ay nafara ngay séen. Maanaam yooyu niñ ko defee ñaare mooy dañ la koy wan anam saa boo jàkkaarloo teg moom da ngay yëg ak xet wala am looy gis loo xam ne dootoo ko mën a muñ, dootoo ko jege, fekk njabar rek la. Ñi xamul naan lu waral lii, fekk luñ def ci moom la. Njabar bari na ay nit ñu doon ànd dem xëy tàggoo, kenn dootu jege moromam, te fekk njabar moo ko def. Ma sama dégg ci rajo waa ji wax loolu, wax ne ay nit ñoo xam ne maa leen nee na moo leen rey, ñoo xam ne moo leen tàqal, di wane nag day tuub bëgg ñu ñaa ñu jéggal. Waaye nee na ay nit yàgg na ko liggéey tàggale nit ak nit. Ma sama dégg mel mbokk moo xam ne daa wéradi woon, xam naa ñu mel rek jaaxale loolu ci wéradi ji am fu mu dem ci ñu mel noonu. Nee na dem waa ji ne ko daal soo bëggee daal ki la def lii ma rey, nee na moom mu ne daal moom na wér, amut soxla cooy. Mu ne daal ñoom nit ñu baax ñi yéen da ngeen a baax, waaye man ñaar laa sawar, na dof mbaa na dee. Waaye moom lay wax ne loolu la sawar. Boo dikkee daal di ko njabarloo, li mu bëgg daal mooy ne ko diw na dof wala na dee. Nee na yooyu la sawar, waaye faj la nga wér rek, bàyyi la nga dem, sawaru ci moom. Kon bare na ci jeexeet njabar yu ñuy gis nii ci société bi, ay nit ñu dem ba dëddunte, ay famille ak njabar moo leen tàggat. Dem ci kër daf fa dara, ku dugg ci kër ga rek xuloo, Ba fi mu ne nii am na ci Sénégal ay tool yu ñu tudde mbay dee, ay barab. Gaa yi bari xam nañ loola, mbay dee. Dëkk dee am na ci kër yi. Dañ naa la kër sàngam diw lañ ko jënoon, nangam weer la fi dëkk faatu, diw sàngam nangam weer, diw sàngam nangam weer. Nga xam ne ñi ko xam ñëpp kuñ ku jënd dëkk fa it ñu ngi séenu nga faatu. Te fekk cosaan la ak njabar dong buñ fa def la. Ñaari nit ñu meroo yàqante daf fa loo xam ne da nga lor ba lor ci ñu dul jeex fa. Yooyu bàkkaar ku ko gàddu foo jëm? Kon bokk na ci jeexit yi taqale gi muy taqale ñu àndoon. Bokk na ci jeexit yi ndof, dof gu muy dofloo. Genn wàllu dof yi tasaaroo ci mbedd yi, ñi ci ay sàngaraak yooyu dofloowut, ñi ci ëpp ak njabar leen dofloo. Am na nag dof goo xam ne naturel la, Yàlla leen nattu ak wérit am na, waaye bari na ci ndof yoo xam ne nii ak njabar yi. Benn waaye bu xëy si liggéey bureau fekk ñu teg fa ab nen bu ñu def ab xaatim, mu toog ci rek génn teg njeew. Xam nañ fii ci réew mi koo xam ne dañ ko mas a teg ci barab def ko fa ilimaan. Xam naa am ñoo xam ne dañoo jàppoon ne ñoo ci gën a yey. Dañoo xëy xëy daal su génnee dëkk bi, su génnee tey këram dem, buy dellusi dañ koy indi. Maanaam bu xasee génn dootu xamante fi këram nekk. Faw ñu taw jàpp ci loxoom andi ko dellusi ci kër, lu mu jege jege mënut a xam këram. Ci kaw koo xam ne lañ la teg man nga ko di ko def, waaye am ñeneen ñu ko soxla xëy na tax ñu bëgg yàq la ngir boo demee ñoom ñu ne fa. Loolu am na ci réew. Kon am na ci ay jeexitam ay nit ñu tàggoog seen sago, ne ci société bi jaaxal seeni bokk, te fekk njabar moo ko waral. Loolu luñ mën a teg bët, xam ne mën nañ cee wax yu bari yu misaal. Am ñoo xam ne dañoo wéradi moom, xëy na faatuwuñ seen xel waaye seen yaram wéradi. Nit koo xam ne dafa mënoon a ñaw lool ndeysaan, bari ay client. Den nag benn waaye rek mu xëy xëy ni kii daal bu baaxee dama baaxle, yàq loxo yi, buy dox loxo yi di kat kat yi, mënatu téye puso. Te yooyu li ci nit ñi xamul mooy du tax client yooyu ñëw ci yow. Client yooyu wa nga waa ji client yi mu amoon, bis boo ko njabaree ba mënatul liggéey, du tax benn client ñëw ci yow. Ndax kenn ku ne la Yàlla bind ci wërsëg loolu koy jot. Nit ñi lu ñu bari bari sa wërsëg mënoo ci ñàkk jot. Benn téer déggoon naa ñu ne daa tëlee ñaw ba jéggi dayoo, waaye nee na ci moom la xamee ne nit ñi bari nañ, ndax nee na ba mu tàmbalee liggéey bi set mi ngi ñaw te mës sa ñawal nit ñaari yoon. Maanaam ku ñawal doo dellusi, waaye nag boo liggéey keneen ne ñëw bees. Moom ci boppam la xamee ne nit ñi bari nañ. Loolu mooy wane ne wërsëg kenn mënta lekk wërsëg kenn. Li muy tële tële ñaw dana liggéey, ndax Yàlla loolu la Yàlla dogal ci moom. Balaa nit ñi jeex moom mu faatu, wërsëgam jeex mu faatu. Kon bari na, bari na ki yoo xam ne njabar la moom, nga xam ne feebar lay def nit ki ba du mën a ci dara. Ca yooyu Sayyidina Aïcha radiyallahu anha daa mel ne bokkoon na ci liñ ko mos a def lu mel noonu, boo xam ne ab jànqam moo ko tegoon. Am nag njabar goo xam ne njabaru fekk nit koo xam ne nii daa ne ci mbiram, loolu ngorokat yi ñoo koy def. Gis nit bëgg ko mun la man kat nangam nangam, nga ne kii moom mënu ma cee ñàkk jot, dem wëlbati xel ma ba fu ba mu soppi ko suulu fu mu la séenee dootu ama sago. Loolu bokk na ci ab xeetu jabar la. Des na njabar ngir dëddale ay nit, waaye des na njabar it ngir boole ay nit. Yooyu nag lor ji ci nekk mooy yàgg yàgg day yàqu. Mën nañ ko def ay at, waaye da ngay xëy xëy rek lépp mab. Waaye fii bari na léeg-léeg nit laaj la ko ne la man dama am ko bëgg te bëgguma, ndax sañ na ma daf loo xam ne day tax mu bëgg ma. Duñ la wax lu leer, duñ la wax sañ na maa njabar la, dañ la wax sañ maa daf loo xam ne dem ci ab sëriñ mu defal ma loo xam ne day tax mu bëgg. Te wax ju leer ji mooy ma dem ci jabar mu jabaral ma ko, waaye duñu wax loolu, ndax sañ na maa dem ci ab sëriñ mu defal ma loo xam ne day tax mu bëgg ma. Nopp nit ñi xam nañ ko de, nopp nopp Ak njabar la goo xam ne bu xasee fanaan, yow mi ko def ak ku ko def, ku ko lekk loru, ndax du rees. Danger bi mooy bu fanaan un problème, boo ko joxee ni mu lekk ko da lay topp, waaye bu xasee fanaan posen la. Yi nga dégg yëpp ñu naan la da koo nopp mu dox ci biir ba di kii, la ko waral mooy daa fanaan mu lekk ko. Moom mi ko defoon bu ko lekkee lor posen la. Te njabar bon la. Te day mel ne cosaan li bëgg lu baax la, bëgg nit ki gën laa bëgg wala gën laa nangam. Xam nga pexe yi gën a baax mooy fexe bañ bëgg la mbëggeel goo xam ne dañ mooy nga baax. Nit bu baaxee ñu bokk ci mbëggeel googu day yokk ay du wàññi ko, waaye ci des yëpp ay pexe saa bu keneen ñëwee ëpp lay pexe yi dindi la nga defoon. Waaw. Kon ni ñuy njabare di tàggale ay nit, noonu la ñuy njabare di boole ay nit. Loolu nag lu bari lay diggante nit ak soxnaam, waaye fi mu ne nii yëngalkat yi bari nañ ci lool. Ñoo xam ne mbooloo yi leen topp ngeen defe ne ay borom pas-pas lay. Waaw, ay bayre la ñuy wut. Loolu sax léegi daa xew, waaye mu itam bokk na ci ñu daan jaay ci màggal yi. Benn affaire boo xam day mel ne morso bu weex lay doon, góor guñ yee ba mu yàbbi ko ca fas ko ne la boo ko takkee da nga am bayre. Boo dem jàngkat waxtu wu ne dañ lay déglu, boo dem jaaykat loo jaay mu jar, boo dee jigéen waxtu wu ne ñu ngi lay ngoro. Noonu lañ koy tabaxee. Waaye yéegi si dafa am lu ñuy tuddee tasxiir, nga xam ne nit ñi boo ko xasee def du xamante fi mu jëm, suy nelaw yow lay génn. Loolu mooy dem ba léeg-léeg gis nit koo xam day taxawuñ daanaka daf ko Yàlla di ko topp toppin woo xam ne day jéggi dayoo. Loolu yëngalkat yi bari na ci. Nga jàpp dañ leen topp ngir Yàlla fépp, dañ leen topp ngir yilla. Loolu it bokk na ci yi nga xam ne day tasaaroo. Loolu moo waral nga dégg ñi xamut léeg-léeg ñu naa la barab sàngam boo fa demee bu la joxee nangam bu ko jëfandikoo, ndax daa am loo xam ne ñoom dañuy ay nit dañ koo xam di ko def ci barab, dañuy jàpp ne ñëpp ñu ngi koy def, dañuy jàpp ne ñëpp ñu ngi koy def. Ñenn ñi dañ koy def nit ngir yàq ko, dañuy topp nit bëgg ko am, bëgg mooy moom Yàlla mu lànk ñu njabar ko ba nga xam ne nii balaa ximmi ca loola day dem ba mu yàgg rek mu door a xam li mu def teyu. Loolu ci xeeti njabar yi boole ay nit ci lu baaxut ci la bokk. Loolu lépp nañ xam ne njabar la, mbokk yi. Am ñoo xam ne dañuy siiw lool ñu leen tudd. Benn waaye daal di wax ne man daal diw moom tudd gi ñu koy tudd ma mook sama doom daal ñoo doon jàngoro nangam, lu tax daal ñu koy tudd fu ne sama doom kenn tudd ko, loolu daal neexuma. Dem jëb sëy ab jabarkat ne ko yàqal ma ko, mu ne la fexeel ba indil ma lu bokk ci moom, kawaram wala mbubbam lu mu solo nangamam, yàq ko ba day mujj duutu ñu may tey génn. Su génnee di xel mi fit bi day fet feti, nga xam dana dund lu ma 20 at effacé wu ci àdduna bi, kenn dootu ko xamati, te fekk luñ ko def la. Ñu ne ana diw kenn déggatu ko, moom ko daa jékki-jékki rek fa fay. Loolu ci xeeti njabar yi la bokk, mbokk yi. Am na nag xeeti njabar yoo xam ne moom jinne yi ñoo koy def, dañuy jékki-jékki di la am waaye ay message, ngay dox yàgg ñu ne diw nangam jaar ci mbedd ñu woo la fu nekk geesu ko. Loolu ci njabar yi la bokk. Day gis wax ne buy tàmbalee ndox foofu lay tàmbalee, daa am ñu may woo lay wax ne ci ne bi daan daa am ko may woo, mi ngi nii nii, fekk lépp xeeti njabar la. Yooyu bokk na ci yi nga xam ne nit ñi danañ koy def tem tasaaroo ci suñ biir xeet yi. Su ko defee njabar ak dafa am fuñ nuroo. Li ëpp ci jabarkat yi day jëfandikoo garab yooyu waaye laqaale ci ak njabar. Ñooñu ay pexe la ñuy def. Masalan tey dañ lay wax ne la xobi ngeer baax na ci am soj, baax na ci sëq, waaye ñoom dañuy wax dangay wut juróom-ñaari xobi ngeer boole kook Li ma lay jox, denc ko nangami fan, saa boo xëyee naan. Fekk yooyu mu ci boole yëpp njabar guñ ci def la, waaye jëmmi xobi njariñ moo lay faj. Te loolu Yàlla suñu borom mi sàkk àdduna moo sàkkaale yooyu. Maanaam garab gu ne la ca nekk ci ay xaasiye boo xam ne xëy na fii ñun sun pharmaciens yi ñoo defut seen liggéey. Damay faral pharmaciens yi liggéey garab mooy métier, waaye du jaay garab. Ñun nag fii pharmaciens yi jaay garab la ñuy def. Mais tey bu fekkoonte ne suñ garab yi am nañ ay laboratoire di jël, mën nañ cee defar garab yoo xam ne suñ jàngoro yëpp mën na ko faj. Boobaa duñ soxla bi ñuy wax nii. Yi ñuy wax yëpp mën na am faj. Léeg-léeg gis ay comprimés yoo xam ne laaj la, dañ lay wax ne la tension bu yéeg da koy wàcc, tension bu wàcc da koy yéegal. Doomu laaj mi kese. Saab-saab mi nga xam ne Imam Xasan ñoom fonk nañ ko lool ci reer, nee na 300 jàngoro da koy faj. Loolu médecine moderne saxal na ko, 300 jàngoro. Bokk na ci dana faj jabet. Gisoon naa fii man koo xam ne góomu jabet la am, bokk na ci lam ko doon faje, saab-saab la dëbbu xob yi di ko ci suy ba mu wér. Yu mel noonu it tey mënoon nañ cee liggéey yoo xam ne léegi nag yooyu moom mooy médecine traditionnelle yi nga xam ne Yàllaa ko def ci garab yi ak ci reen yi ak yu mel noonu, nit ñi di ko jël di ko naan di faju. Loolu du njabar. Waaye nag saa buñ ci rayee ne faaw nga boole ko nangam, danga koy sox ci ab béjjën, def ko barab sàngam nangam, booba njabar dugg na, booba njabar dugg na. Kon loolu li leen xàjjale mooy dañuy jabarkat yi day jëfandikoo yooyu ngir dëgërale ko seen njabar. Fekk ñoom du xam-xam bu ñu am, waaye leneen lañ ca boole amu ci njariñ, bu ci nekkutoon mu faj. Loolu mooy alaaka dëgg-dëgg diggante njabar ak faj yooyu. Daa bari ñi njabar dañuy jëfandikoo yooyu yu baree bare ci yi ñu joxe nii di ci faj yooyu ñuy wax. Li ci ëpp garab ba ci boppam moo koy faj, lañ ca yokk bokku ci. Waaye faaw ñu wutal lu ñuy bind loo xam nag doo xam lu moom dañ koy bind jàmb ko ne la mi ngi nii, ab secret la boo xam ne bu àndut ak moom du baax. Loolu lu ñu xam la. Bu dee diggante njabar ak ñaan nag, ñaan moom nit ki Yàlla lay ñaan, moo tax tur yi moo ci la tooñ gi nekk. Jabarkat yi ñu tudde ay ñaankat, loolu njuumte lu rëy loo xam ne ñëpp ko war di moytu. Ñooñu duñu ñaankat, ay jabar lañ tudd, ay jabar lañ, duñu ñaankat. Dafa ñu wax loolu. Ñaan Yàlla la ñuy ñaan, jaare ko ci asmaul xusna wala ay jëf yu baax, tawassul ci tur Yàlla yu baax yi wala ay jëf yu baax. Nit ki sañ naa togg aw ñam saraxe ko, fekk ñu néew dala mu saraxe leen ko, ñaan Yàlla, Yàlla fajal ko ajow, ndax jëf ju baax jooju mu tawassul ci. Nit ki mu sañ julli ñaar rakka, tàllal loxoom ñaan Yàlla, wala jàng alxuraan ab lim toog ñaan Yàlla. Kon ki jabar nag moom sukkandikuwul ci Yàlla ci yi ma la wax nii, ay arwaax ardiya wala ay kawaakib wala yu mel noonu ci lay sukkandiku ngir faj aajo. Ñooñaa koy dimbali ngir faj aajo. Bu dee ki ñaan nag Yàlla lay ñaan, waaye li muy dimbali ko it lu dagan lay doon. Léegi nag jaxasoo gi am mooy day gis koo xam ne alxuraan lay bind, waaye nag bindiin wa mooy jox mbir mi àttem jabar ak nañ koy jëfee. Mën na laa bind loo Falax ak Naasi ne la, waaye nag deret nga koy bindee, deret sobel benn ba noppi ne la boo noppee ab béjjënub xarum tabaski moo xam ne bis sàngam lay doon, moom ngay wut. Tabaski goo xam ne bisu dibéer la woon, xar muñ ca rey nga wut béjjën sox ko ci. Su ko defee yooyu bokk na ci li muy jur, bokk na ci seeni pexe yooyu mooy ñaare yi ñu lay defloo dañ fexe ba mu mot day jafe. Yooyu ñu ci rax nag su ci duggee nekkatul ñaan léegi njabar. Waaye saa bu nit ki ñaan Yàlla ci ay wax wala mu taal bind alxuraan ju ñu xam wala ñaan gu ñu xam, moo xam da ko raxas ci am ndox sangoo ko wala naan ko, yooyu yëpp ñu xam ci sariya la, ay ñaan la, nit ki dañ cee sabab ndax alxuraan moo am barke. Waaye nag buñ ci rax leneen, bis buñ nee nag danga koy bind nangam wala faaw nga boole koog nangam, daan nay génn ci cadre ñaan gi lislaam santaane. Kon am na foo xam ne li tax ñu mën koy jaawale mooy boole gi ko ñooñu di boole.
Nit ñoo xam ne ay jabar lañ, waaye dañuy jëfandikoo lenn ci li ñaankat yi jëfandikoo, mooy tur Yàlla. Waaw, li ci des it jëfandikoo tur Yàlla, mbokk yi, cosaan li jaamu Yàlla la woon. Wadkurullaha kathiran, wadkurullaha dikran kathiran, dañ koo santaane di tudd Yàlla lu bari. Waaye loolu nag bokkut ak ki nga xam ne nii tur Yàlla wi du tudd Allah de, daa am beneen baat buñ ko def ne ko boo ko tuddee benn yoon nangami yoon yi Allah la. Loolu moom kenn mënu ko andil dalil bu leer. Su boobaa nag mooy jur yëf yi soppali ku mel ni cosaan li ak mbaax la, waaye fay mujj moom doon ak mbaax, njabar lay doon. Fay mujj ak njabar lay doon. Yooyu daal jàpp naa ne mën naa xàmmee ci diggante ñaan ak njabar. Kii ñaan Yàlla daal di jëfandikoo ay ayaat wala ay ahadis wala ay addaaya yu ñu xam, di ko jàng mbaa mu di ko bind, yooyu moom lu ñu xam ci diine la, donte wuute am ci sangoo gaag, waaye yu ñu nangu la moom. Amaa nag suñ ko defalee feneen di ko sol ci ay ndomba gu mel nangam, boole ci nangami petaaw, su boobaa nag njabar a ngi dugg. Kon loolu bokk na ci liñ mën a xàjjale mbokk yi. Loolu daal mbokk yi moom li ma bëggoon a tënk ci tomb bi nga xam ne li ci waay mën a wax it desa ci lu bari, waaye li ma ci mujj daal mooy waaqe bi ñu nekk moom bokk na ci warteef yi war ñëpp, rawatina képp kuy yëngu ci xam-xam, fexe ba nit ñi xam ne ak njabar dafa xaraam, fexe ba nit ñi xam ne su amee njariñ man laa fajal sa aajo tey dan la yàqal lu ëpp lool. Fexe ba ñi koy def it wuti métier, wuti métier, ndax xëy na tomb boobu bokkoon na ci jeexeet ji mu am ci wàllu koom-koom, bokk na ci mooy nit ñu bari ay ndaw waroon a liggéey, njabar tax na liggéey. Maanaam fi ne tey ñi tànn métier njabar ñi ci ëpp ay xale lañu doon, tëju fenn. Te li doy waar mooy da ngay tàmbalee gis ñu tàmbalee jekk, bu ko defee seen moroom yépp nag sóobu ngir moomu, ngir ne yoon wi ndax moo gën a sedd, doo ne ci naaj benn yoon, benn yoon doo ne ci naaj ba pare di am xaalis. Waaw, dafa gaaw, dama xasoo dafa gaaw. Métier moomu loolu bokk na ci loram nit ñi war a liggéey te am réew nag du avancé mbokk yi ci ay nit ñi toog rek di boole ay kii ak di ak dërët ak tomb ay tomb. Kon bu dee ci wàllu nit ñi nii jeexeet ji mu am mooy li ma la waxoon sànq ci biir kii ne tasaare gi mu tasaare nit ñi, nga xam ne tey bari na ay njuumte yu ne ci société bi ak ay wéradi yu fi nekk ak nit ñu laagoog yu baree bari yoo xam ne cosaan la ak njabar. Jur na it ay nit ñu tege ci place boo xam ne waruñ faa nekk. Am na ñoo xam ne fañ nekk nii yilif ak njabar moo leen fa teg. Xam nga loolu am na ñoo xam ne tey ci poste yi àdduna yi fañ nekk ak njabar tax ñu ne fa, du seen xam-xam du seen man-man, waaye nag bari nañu pexe, am nañ weexal yu dun weexal ay nit njabar leen ba nit ñi day mel ne amuñ sago ci faaw lañ bëgg danañ ko am. Bu baax nag ñi ñëppay loro, ndax nit bu tekkee ci barab lañ koy doyee motu ko mënu ko, te lam yor ñu bari war caa jariñu, ñëppay lor. Kon lor ji gën a mag mooy njabar dana yóbbu nit ci place boo xam ne waru faa nekk, dana xañ nit it place bu mu yayu. Nit na ci barab di fa liggéey mat lool lool, ñëpp di yariñu, ñu jabar ko ba jëlee ko fa teg fa koo xam ne mënut loolu dara. Loolu bokk na ci jeexit yi ñu fi andi, tax nit ñi jàngatuñ, wuuteetuñ ak xam wala ak man, ndax gis nañ ne xam ak man taxuta àgg fi nga war a àgg. Léegi fexeel bari pexe àgg ci barab bi nga àgg, wërale sa bopp ak ndombay njabar yu du jeex, kenn du la mën a jege, ñëpp ragal. Laaj yi nag ñi nga xam ne daal mën naa cee tontu moom dinaa ci tontu. Bokk na ca mbokk mi laaj nee na lan moo tàqale diggante saaxir ak triya. Triya bu fekkee triyaq la, Yàlla ak mocc lay firi. Ci sëriñu tariyaax dëgg-dëgg ak njabar ak ñaankat ak sur yooyu yëpp yi ñuy faral di wax. Waaye li ma jàpp ne moo taxal mooy li ñuy def lan bu dee koy sox ay béjjën ak lu mu ci mën a sox saaxir, Ak turu mën a jox bopp. Bu dee kuy toog di ñaan Yàlla nag, di jàng Alxuraan, di jàng ayaat yu ñu xam wala addiya maasura yu ñu xam, kooku ab nitu diine la buy ñaan. Léegi nag li mënti leer yow mooy tariyaax ba lu muy def. Ki ne tariyaax la, lan lay bu fekkee kuy soxi bay jënd di ñaw ay cawri, di cawri, loolu ak njabar. Léegi bind Alxuraan bi ñu xam nag te boolewu ko lu ñuy tere, waxut ne nañ ko booleeg deru met, deru sobe, deru woo xam ne sobe la, kooku la muy def day jàpp ne ku ñaan Yàlla la ci sabab yu ñu yoonal. Li mënta leer nag mooy boo laajoon tey tariyaax bi lay wax ne man Yàlla lay ñaan. Waaye daal bu fekkee waaye ndaree dañ koy fekk ngeen day wut deru til ak nangam ak nangam boole, bu boobaa jàppal ne ak njabar la ak turuñ ko mën a ji. Mbokk mi nee na moom nu ñuy déggee xista Baqara ba nag wa, te daa mel ne nee na Yàlla daa diggoon banu Israël ñu saraxe aw nag ba wutal, nee na melal, wutal ko aw melo. Xanaa li ma waxoon ne ab sarax amul melo la bëgg wax ne jàpp naa ne nag wa waxuñ leen woon aw melo de, nagu wenn la na mel na yaram mel noonu. Li ci def it Yàlla dañ doon nag suñu saral Yàlla taral. Borom xam-xam tafsir dañuy wax ne nag wu ñu rayoon mu baax, waaye dañ faa nekk naan nagu mel na la yu bañ la na marié minal Baqara tashabaha alayna, njëkk nañu wax sax safta ak nang di taral, Yàlla taral leen. Moom moo tax mu jëlee na doon boo xam ne awaan la. Li borom xam-xam tafsir wax mooy ne ñoom ñoo taral laaj ba Yàlla fekk leen ci, waaye ba mu leen ne woon inna Allaha ya'murukum an tazbahu Baqara, nag wu ñu rayoon, nag wu ñu rayoon. Léegi la ci def kon du ne Yàlla moo bëgg mu doon nag woo xam ne day mel ni déedéet. Ñoom ñoo doon weddi di diingat di fekk ay laaj, laaj yi tax mbir ma gën a jafe. Dañuy wax sax ne wa inna insha Allah muhtadoon li mujj buñ ko waxutoon maanaam duñ am mukk lañ bëgg, day wéy di laaj. Waaye nag ba ñu mujjee laaj rek jaatee wa inna insha Allah muhtadoon, Yàlla daw leen. Kon du ne nag wa daa am couleur ba tax ñu bëgg a jaar ci loolu, kon waris naa mën a saraxe du am nag lu mel nang sarax du am couleur, maa ngi ci biir wax bu dee ngir Yàlla du am njariñ, du am it kuñ ko moomale ilimaan wala koo xam ne ak silmaxa la dajale ko ma jox ko, su boobaa saraxeetoo sarax faqiir lañ koy boo njëkk a dajal boo ko tëbee jàng nañ ci fiq ne jéggat ci sarax dañ koy tere. Koo njëkk a dajal ko yaay jox ko na doon lu am njariñ, waaye la ca des nag ñun ñoo ko jàpp waaye demewul noonu ci dëgg dëgg. Mbokk mi nee na ndax sañis naa faj njabar ci jabar? Loolu ñu masala borom xam-xam wuute ci la bokk, waaye li ci gën a dëgër mooy sañis na koo faj ci Alquran, maanaam ci lu dagar, waaye njabar nag dee ci ci njabar. Masalan tey mën nañ ko jabar, am na ayat Qur'aan yoo xam ne buñ ko jàngee mën nañ cee tekki ak njabar. Njabar ci siiw Sénégal te ma fàtte ko may wax mooy njabaru xal gën a siiw Sénégal ci la bokk ak xal. Loolu dañ koy faj yow mu ci Alxuraan, ay ayat yoo xam ne buñ ko doxee ci ndox mu sango ko day wér, loolu dara nekk. Man maa nag bu fekkee njabar a koy fajaat, njabar moom dafa xaraam. Waaye yooyu du ñuy wax kaw. Bagage sëriñ la bokk, ci bagage sëriñ la bokk, dégg nga. Waaye daal lépp loo xam ne moom boo koy faj Alxuraan nga jëfandikoo, ñaan ko borom ngay def, ndax Alxuraan saafara la ci def, fàll xëy naa te lu ne mën na ko, dégg nga. Am na ay taar ci Alxuraan yoo xam ne jabar yëpp la mën a faj, ay ayat yu jàng yoo xam ne ci ay barab ñun dinañ ko jëfandikoo bu baax. Dañ lay wax ne la aay yi ñu ko jàngee jabar bu ñëwoon ci day wàcc tifli ko. Gone yu ndaw yii am na waxtu yoo xam ne boo leen jàngal fàll xëy naa dañ ko tifli.
Wala sóoru taarix dara du leen dal. Yooyu yëf Yàlla la, dañuy sakku am maa nag fas ay fas ak roof ay yëf moom yooyu la ñuy teg. Kon manit naa faj ak njabar ci Alxuraan ak sunna, waaye de su ko fajee ak njabar. De su faje ak njabar mooy ñu ne waa ji faw nga rey aw bëy, te buñ ko reyee nangami sàmm lañ koy def, buñ koy lekk yax yi kenn du ko laal, bu noppee nañ koy la yax yëpp barab sàngam, jinne ji door a bëgg door a dindi wér. Kooku mooy faj njabar ci njabar, lu mel noonu la ñuy tere. Mbokk mi laaj nee na benn waay boo xam ne dafa feebar dem ci docteur yu bari kenn faju ko, ndax sañ na def jabar? Déedéet, ndax nit ki sañ naa faju ci anam gi Yàlla yoon, waaye Ibrahima Salaam nee na defalu leen saafara ci lu mu araamal ci Ibrahima Salaam moo ne Yàlla defut seen saafara ci lu mu araamal. Li ma waxoon sànq ne ku saafarawu ci njabar it dana la fekk jàngoro joo xam ne jàngoro ja nga doon faj mu def ci yow moo gën jàngoro ji ñu ci yow, mooy jàngoro wett Yàlla ak ñàkk koo gëm lay def ci yow def ci yow. Wéradi yaram nag bu mettee boo faatoo mu jeex, jàngoro wett Yàlla nag boo faatoo lay gën a metti, yaasu billah. Kon loolu du layu nit dem naa ci docteur yi ma mënuñ koo faj, kon nag ñëw fi boo jaaree ci sabab bi nga war a jaar te wérut, xamal ne Yàlla ko nam. Sunu borom lu mu def ci nit moo gën. Sëñ Abdul Xaadir Mbàkke radiyallaahu anhu daana wax ne sunu borom ne dana teg, te loolu wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon firi, dana teg ab julit lu metti waaye du ko teg lu gënul. Ak foofu moo jafee fu lañ toori ak dana teg ab julit lu metti waaye du ko teg lu gënul. Am na koo xam ne wéradi yooyu noonu ci la texe ba àllaaxira nekk, bu wéradi wutoon rek seytaan lay doon ci kaw suuf, Yàlla teg ko wéradi ngir mu dal mën a dund jàmm bu faatu dem aljana. Kon nag ko xam kon fan mën ngaa def sabab yi, boo noppee nag bàyyee ko Yàlla, waaye bu jàpp ne ak lu mën a xew da nga war a wér. Am na ñoo xam ne waruñu wér, wér di moo gën ci ñoom. Nee na koo xam ne ay maamam dañ daa jëfandikoo ay xamb, moom nag daa am feebar bu koy dal te su demut ci xamb yi du wér, ndax mën na faa dem? Déedéet, wax naa ko léegi itam. Seytaane mooy def loolu, bis bu saxee ci def lu baax, ci tudd Yàlla bi, jaar ci yi ñu war a faj ci sariya, dëkk ca bàyyi, bu yàggee bu Yàlla nammee mu wér, wér gën ci moom dana wér. Mooy ne li ma wax léegi, nañ jaar ci sabab yi te bàyyi bopp Yàlla. Bu wér gënee ci noonu Yàlla dana ko, bu gënul ci noonu Yàlla bàyyi ñu ne gën ci. Xam nga sax na ci xadis ne saa bu jaam bi ñaanee Yàlla ñaan ñu war a ñaane, Yàlla nangu ñaan ci benn ci ñetti anami nangu yi, jox la la ngay wut, mbaa fegal la ab safaan bu sol noonu bu la naroon dal, mbaa dencal la tuyaaba ji. Kon jaam bi su wéree dee ñaan Yàlla wér, jaar fu mu war a jaar, na jàpp ne bu wérul ñàkk wér la gën ci moom. Bu baa day noppal Yàlla mi bind moom ma xam ma bind ma wax sàng jékki-jékki teg ma lii, xam na lu tax mu def daa gën ci man. Li ci des it nga muñ sant Yàlla, ndax lu mën a dal nit am na lu ko gën a metti lu dal keneen soo xam ne teewut ñu ci jaam bi loolu mën a dal war ngaa sant Yàlla. Ñu daal seen melokaan moo doon alhamdulilah ala kulli haal, ndax lan lépp luñ la mën a teg am na ku mel na yow lu gën a metti loolu teg nañ ko ko, lu tax nga bëgg a wér. Li ci des it li ma wax nii lu ma ta bàyyi xel la mbokk yi, am na ci nit ñoo xam ne loolu lañ dal, ndax suñu borom buy nattu ab jullit ñaar rek dañoo wax ne sax muy nattu ci nit ku gëm Yàlla gëm bu dëgg, ñaar tax mu di nattu, yokk say daraja mbaa sikki say bar. Am na jaam boo xam ne daf ko bàkkaar la tuubu te Yàlla yéene yërëm na ko, teg ko ay nattu, nattu yooyu di far bàkkaar buy faatu ci ay tiis lay faatu xëy na, waaye bu faatoo set ci bàkkaar. Ak koo xam ne Yàlla da koo bëgg a bëggal dara ji kawe te jëfut su ko ci àggal, Yàlla teg koy nattu ngir mën a jot ci maqaam, nattu ci génn ñaar yooyu. Kon lépp aw yiw la, te da waxoon jullit léppam yiw la, bu ko yiw dalee mu bëgg mu sant mu yiw ci moom, bu ko safaan dalee mu muñ mu nekk aw yiw. Jullit mooy koo xam ne dundam benn bi amul, lépp aw yiw. Loolu nag bu ko ci dafa war a noppalu. Loolu mbokk yi mooy laaj yi nga xam ne mën naa cee tontu, jërëjëf nag ñu jégal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.